Nuyu nañu leen mbokku internet yu 5 TV, di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd saa su ne rek ak sunu ay programme. Tey nag ñu ngi leen di dalalaat jàmm ci beneen numéro Waneel sa bopp. Tey nag dañoo dem ba Géejawaay rek, andil leen fa benn xale boo xam ne macha Allah daa xew si jamono, muy Billy Ndiaye, mu ànd ak orchestre bu yànj bi. Xam naa duñu def dara rek lu dul bàyyi leen ñu nuyoo, en même temps tamit ñu présenté wu waale. Billy, nuyu nañ la.
Waaye d'abord maa ngi leen di fay bu baax, di la nuyu, di nuyu Ami Senghor, sama jigéen, sama xarit, nit ku baax nga, ndaxte invité la, invité nit rek yombul. Di la nuyu bu baax.
Yow tamit ñoo ngi lay jaajëfal bu baax si wuyu si bi, parce que déplacement yombul ak contexte bi nga xam ne moom la ñu def. Léegi dañuy bàyyi Fallou ak Idi, ñoom tamit ñu nuyoo ak téléspectateurs yi. Fallou.
Waaw, maa ngi leen di nuyu gars yëpp, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Di leen bëgg bu baax, man Fallou. Seen doom yi nii, guitariste yi Guédiawaye, dëkk Guédiawaye.
Guitariste bu mag bi.
Nuyu naa leen bu baax a baax doom bi.
Ñoo ngi lay fay ñun tamit, di rafetlu bu baax a baax teewaay bi. Idi, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Maa ngi nuyu samay xarit, samay soppe. Man Idi Barima, maa ngi nuyu ku ma xamul dégg.
Dëgg la, ndax dangaa siiw, macha Allah. Léegi duñu def dara rek lu dul comme ay jeune talent ngeen, da ngeen di soog a door, dañuy bàyyi rek.
Billy Ndiaye.
Dañuy bàyyi rek Billy mu présenté wu, wax ne moom mooy kan, waa sa parcours, fi nga jaar, fi nga dooree ba agsi fii.
Amee soo laajte loolu dama ci sawar, ndaxte fu ma jaar mën naa ne mu ngi métti na, méttiwul, te mën naa ne métti na sax, mën naa ne métti na, ndaxte ngay ñëw ñu la jox programme, ngay dem di uti musicien, te jamono ji musicien dafay yombul, ah, rawatina ngay woy si simbi ak mbapat yi, ah, pensaay nga ñëw dem soirée, ah, duñ la jox micro, ah, pensaay, ah, affaire bi daal métti na, waaye lu métti góor lay doon te lu métti artiste lay doon, waaw.
Te tubaab sax nee na tout début est difficile.
Dëgg la. Di nuyu nag waa Guédiawaye, surtout banlieue bu ma dëkk foofu te Guédiawaye, Massé Ndiarème, ah, Pikine, Parcelles, di bëgg ñëpp daal kuy bëggee Billy Ndiaye seen doomu nii, waaw.
Macha Allah. Billy, début bi nan la demee woon bi ngeen dugg ci musique? Say parents ana nan lañ ko gisee woon?
Samay parents, mën naa ne nag, mën naa ne début bi yombul woon de, mën naa ne début bi yombul woon, ndax père atelier la yor, tailleur la. Tailleur la, te man dama doon jàng. Dama doon jàng école, maa ngi doon jàngee Joseph Kora, di jàng école, ndaxte Yàlla maa ngi expliqué histoire bu garaaw. Sama benn mag bu jigéen bu ñu naan Rama moo doon way di toppandoo ay décembre. Léegi man may ma bëgg Waly, Waly Seck dama kaa bëgg. Ma bëgg Waly, di roy Waly ci ay woyu Waly. Mënu ma woon roy sax Waly, waaye sama mag bi moo doon roy ay décembre. Léegi mu ne ni Billy, lii soo ko woyee day neex de. Mu ne ma ne ko lan la? Mu ne ma way lii. Xam nga, mu ne loolu soo ko woyee day neex. Ma jékki-jékki di font font noonu ba dem affaire yi dugg ci man. Ba tax na ma toog di way barke Seydina Mohamed. Sama way ci Rama la jógee.
Yow, bu ñu la déggee bu baax, nekkul loo xam ne da nga koo doon.
Déedéet, sama famille kenn way ci. Ñun ay géer la, ñun ñoo war, dañoo war a way. Ñuy teral, ñuy terale. Xam nga wax. Waaye Yàlla daa dogal man kese fay way.
Dëgg la. Yàlla day ñëw ak ay dogalam, noonu la Yàllaa ne woon nag Billy mooy njëkkee musique bi ci famille bi.
Bilaay.
Waaw, kon Billy, xam naa bi nga dooree ak léegi, jot ngaa def ay son yoo xam ne yaa ko kii composé sa bopp, wala da ngay woy woyu kii comme di toppandoo ay Sidi Diop, ay Wally, comme ni nga ko waxee sànq?
Waaw, mais xam nga nit ku ne ci àdduna daan ku tax nga def dara. Man fu ma toog, man Billy Ndiaye, fu ma toog dama naan Wally Seck moo tax ma def dara. Xam nga, dëgg la, man defaguma single. Defaguma single. Mi ngi naan ndaw bu teel a sotti. Mooy loolu. Defaguma single, waaye maa ngi am lu may waaj nag. Maa ngi am lu may waaj ak sama gars yi Fallou ak Idi Mariba ak Gorgas Mbaye, gars yi ay buubu, ah, du waaj du garaaw nag, da nga gars yi xaar.
Incha Allah.
Ndaxte sama papa Père Mbaye mu ne ma dal rek def nank lu war a su ma waree feeñ dinaa feeñ, incha Allah rabbi. Te teel a Yàlla dogal nag ma feeñ ci 5 TV, loolu Yàlla dogal.
Noonu la sax, xale moom nekk ci yoon rek, waa di def li nga xam ne moo ci war, incha Allah dina fay. Léegi nag Billy, dañ lay bàyyi rek yow ak ñoom Fallou ak Idi, ngeen may ñu tuuti rek ñu bégal xol yi soogee continuer.
Waaw.
Suma xalaatee suma jaar metti lool lool. Suma xalaatee suma jaar am si lool metti woon na lool bàyyi lan lool. Yaay bi sonn ci man naan ma dem góorgóorlu, dëgg dëgg na nga góorgóorlu ni teral sama yaay booy. Ba may génn yaay dama ñaanal. Sama yaay nga jooteeyo bàyyi digg ëpp ba dégg naa di yow di ko reetaan ndax nga doon jala daan waabal. Mama, I love you. Yaay booy, dëgg dëgg sa doom a ngi nii di góor la góor yaay booy. Mama ni la la leer mama man woo ma jëm yaay booy, yàlla la yàlla fay mama. Li su may wax ci sama yaay damay jooy ba tuuru xewal. Ami Senghor, su may wax ci sama yaay damay jooy ba tuuru xewal. Mama, I love you. Khoudia Fall, I love you. Maye yaay, I love you. Khoudia Fall, I love you. Yeah. Waaye su ma jógee foofu damay seeti sama xarit yi ñuy sonn ci man. Émission ba ba mu tàmbalee ba tey ñu sonn ci man. Yére bu rafet ñu jox ma, dàll bu rafet ñu jox ma, kabu naay ñu jox ma, mbayoo golgaas bul gaara. Man dangeen Baba Mar aya Bili Njaay moo xew. Ñoom dangeen Baba Mar aya Bili Njaay moo xew. Noonu jigéen Baba Mar aya Bili Njaay moo xew. Sama waay la.
Billy borom Géejawaay, Boy Billy borom Géejawaay, Boy Billy borom Géejawaay, Boy Billy borom Géejawaay. Ami Senghor bëgg naa laay, Ami Senghor bëgg naa laay. Awa Kumba yàlla na ngay maam, Mama Anna yàlla na ngay maam, Yaay Loobe yàlla na ngay maam.
Macha Allah, neex na trop, macha Allah, kontaan nañu te yaakaar nañu tamit mbokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan kontaan nañu bu baax a baax, te it découvrir nañu kan mooy Billy Ndiaye from Guédiawaye, série.
Série Fatou Ndiaye.
Série Fatou Ndiaye, ok, noonu la fa demee. Billy nag son bi déglu nañu ko, ñu dégg nag nga ci remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo la jàppale, mais rawatina tamit sa yaay, ndax ni nga waxee day mel ni yow sa yaay am na benn relation boo xam ne bu dëgër la, comme yaay yëpp. Lan nga ñu mën a wax ci sa yaay?
Ba mais yow su ma waxee foofu dama ci gën a kontaan, ndax sama yaay daa am fi mu toll ci man. Mën naa ni doomu jur. Man gëm naa loolu, man la ci gën a bëgg, te gëm naa loolu, man la ci gën a taamu, ndaxte bi ma ñëw ci émission bi nii, ma mère muy kaf di ree, mu ñaanal ma, na ma demal dina baax, barke Seydina Mohamed, te day baax. Yaay bu la ñaanalee gàllaaj la. Moo tax sama yaay damaa ñaanal, fu ma dem dama koy namm. Yaay bu la ñaanalee, noonu gàllaaj la, loolu yëpp ci nga ko jot. Ba pare su la ñaanalee da ngay gën a garaaw.
Dëgg la.
Ba pare day gën fee. Moo tax damaa ñëw rek.
Moo tax yaa ngi koy wane ci plateau bi moom.
Billaay.
Ni mu def noonu la.
Sama yaay waay ko jëfal.
Dëgg la. Keneen tamit yaa ko jëfaal, ñoo ngi koy nuyuwaale bu baax a baax, di ko remercier, di ko wax ne ko noonu la, nga yokk ñaan yi rek dina baax incha Allah. Ñu dégg la tamit ngay tudd keneen koo xam ne tamit fës na loolu ci li ngay def, muy Golgas, loolu mën a wax ci moom?
Waa mais yow damay laaj yoo xamante ni dama ci kontaan. Ndaxte Golgas Mbay Buur Nari, ñooñu ba ñëpp dawee, ba ñëpp dawee laa wax, tey dama koy wax. Ba ñëpp dawee ñoom ñoo taxaw. Golgas di jàpp sonn samay affaire. Mën naa ne sama gaale la woon. Moom Mbay boobu ngaari. Parisaay sax dañ fay fanaan. Sama atelier papa, sama atelier papa, man mënoon naa fa dem. Waaye moom moo fa ne di ma jàppale. Xam ko kooku bëgg na la.
Dëgg la.
Léegi man aw ma lu ma ko fayee. Lu ma koy fayee, sigil ko ci ay nawleem, sagal ko ci ay nawleem. Mbay ma sigil ko ci ay nawleem, sagal ko ci ay nawleem. Boobu ñaari noonu. Ak ñu am na ñeneen tamit ñu Matar Thiam borom Gàmbi. Maa ngi lay siyaar yow, lu ko def ci man maa borom Matar. Maa ngi lay siyaaree borom Gàmbi, da ngaa baax, da ngaa gën Matar. Affaire bi yow la, borom Gambia, Gamcel, Gamcel, maa ngi leen nuyu.
Noonu la Billy, xale bu nekkee ci yoon day baax am ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale, ndax yoon bi dafa metti trop trop, te comme ni ko Sidi Diop di waxee rek, daa yàgg. Golgas nag moom, li nga wax noonu dama la ciy fekk si, ndax moo tax ma xam la, mais gis naa bu baax a baax ni nga xam ne noonu la sonnee ci yow, ndax def bi ma xamee ba tey chaque jour daf may rappeler émission bi, di ma topp, di ma si ñaax naan ma invité ko, invité ko, invité ko. Ma gis ni ku sonn la bu baax a baax ci yow, mais loolu la, nañ jàpp rek, te xale boo ko jàppalee bu demee ba àgg fi nga xam ne foofu nga bëgg, yow fierté lay nekk ci yow. Noonu la. Temps yi nag Billy, gis nañu xale yu bari dugg ci woy bi, macha Allah, bari nañu trop. Est-ce que yaakaar nga ne dina yomb pour yow nga fël nekk ci kaw, wane sa empreinte ba ñëpp xaaj ràññee la ci?
Waaw, mais yow gis nga lu Sidi Diop naan wàcc leen, daw leen, borom teen bi ñëw na, borom teen baa ngi toog. Loolu la Yàlla dogal, borom teen bi mu ngi toog te Billy Ndiaye la. Yàlla na dogal ni artiste yi bëri nañ ci dëkk bi, jeune talent yëpp mën a way, waaye borom teen baa ngi nii, daa ñëw moo tax. Borom teen baa ngi nii, ñëpp a mën a way, waaye man damay dem incha Allah.
Macha Allah, affaire bi secret bi du dara, liggéey la rek. Liggéey la, te gis nañ ni que talent bi mu ngi fii, kon li ci des mooy gën a liggéey rek, dina ñëw incha Allah. Mais bi gis nañ la tamit nga ànd ak benn orchestre, mu mel ni yéen groupe ngeen, am nga ñu ne ñoo xam ne ñoo ngi sa ginnaaw di liggéey ak yow. Est-ce que tey jii disponible nga pour ñi nga xam ne dañoo am seen mariage wala ñu am seen anniversaire, bëgg Billy ànd ak gaayam yi ñëw yëngal fa comme ni ngeen fi yëngalee nii sànq? Est-ce que pare nga pour def loolu?
Man pare naa lépp, pare naa lépp. Kaañu Jóob Ah, kaay teral sa yaay. Loo xamante ne mën na teral sa yaay, pare naa pour lépp, pour mariage, concert, soirée, lépp pare naa ko. Mu daal sama staff laay déglu ak sama manager rek, lu mu wax ma def.
Est-ce que jot nga koo tàmbali wala?
Ah.
Jot ngaa tàmbali di yëngatu ci activité yi?
Waaw.
Ay musique ay.
Yàgg naa tëgg ay mariage, di tëgg ay soirée. Sama soirée bii nii rek dafa yàqu ndax corona bi.
Corona bi.
Kon plan baa ngi noonu ma teg fee. Corona moo ko yàq. Bilaay.
Noonu la. Kon Billy, xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen mayaat ñu beneen kii, beneen son.
Waaw waaw waaw, yéen a ngi ci xol bi, waaw waaw, waaw, waaw. Waaw waaw waaw, yéen a ngi ci xol bi, waaw waaw, waaw waaw. Waaw. Fansi bi anenge yéen a fonk dunde, waaw waaw, fansi waaw waaw. Ana doomu gospel waaw, ñu waa soirée fansi waaw waaw. Fatou Ndiaye pare waaw, Mare pare waaw, fansi waaw waaw. Am damba ba kabiro ba. Waaw. Fansi bi kontaan na, fansi bi kontaan na. Jabal na longo bi xaale. Waaw. Sénégal. Rakita fala yati kumba wa. Gili dafa baax, gili dafa baax, gili dafa baax, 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 baax. Gili Njaay.